Virginie saison 2 yóbbu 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 Rami Fa na ngeen def mbaay nag ci jàmm. Ñoo ngi leen nuyu te di leen bëggee waat bu baax a baax te di leen waxaat dal jàmm si wetu seen YouTube. Ah, te moo analyse bi sëriñ si wax muy am xarit, xarit yu baax, parce que Leuz moom am na ay xarit yu baax muy Virginie ak Kati. Ñoom moom ay xarit yu baax la, parce que Leuz ba mu nekkee si ay jafe-jafe, ay xaritam dañ ko taxawu. Xam naa nag ba tey Biggi moom ak papam, ñoom ñaar seen diggante neexatul moom instant bi. Waaw, analyse bi tey moom ñaari partie yooyu lay wax. Mais sama gars yi, kontaan naa si yéen, si abonné yi, partagé yi, aimé yëpp yëpp yëpp, te di wax képp koo xam ne abonné ko nga abonné si chaîne bi. Yeneen analyse yi neen série mi ngi ñëw. Mais sama gars yi, ñu commencé analyse bi muy diggante Leuz ak Virginie Ndiaye ak Kati, parce que Leuz moom dafa am ay xarit yu baax. Yéen ngi fàttaliku moom ak Idi dañoo defoon benn accident. Accident boobu nag fan la jógee muy Virginie daf leen a invité woon si benn fetam. Ñu ñëw si fet bi bay ñibbi, ñoom ñaar ñu daal di dawal ab benn dawal boo xam ne kenn xamul nu fa demee, daal di fay accidenté. Après ñu daal di dem hôpital, mais Idi génn bu yàgg, mais Leuz daal di fay des parce que moom amul xaalis buñ ko fayal pour mu génn. Mais ay xaritam toog waxtaan si. Après Virginie ak Kati ñu daal di cotiser, daal di laaj seen papa yi, seen papa yi itamit daal di leen di jox. Ñoom ñu dem si papa yi Leuz daal di koy jox ngir Leuz mën a génn. Parce que Leuz moom, man foog naa ni su jugee si jafe-jafe yi dina xool nan lay defee waat àddunaam, dina fexe changé waat àddunaam, parce que moom benn teg na coono papam. Waaw, papam moom bañ ko joxe xaalis bi moom ak gëmeewu ko sax vraiment, parce que Leuz tane woon na bu yàgg yàgg, mais xaalis bu mu fayee ba génn moo ko fa téye woon. Mais Leuz xam naa su génnee foofu dina fa am benn jàngat, mooy nit ki sooy ànd dangay ànd ak sa nawle quoi. Nit ki moom amul damay ànd ak kii parce que kii dafa am xaalis nii ak nii. Non non, bu dee moom dafa am xaalis te yow amoo xaalis, mais moom mu am xaalis, lépp loo xam ni def si bëgg a dugg, yow nga bëgg see fekk si, bu boobaa da ngay sonn, sonnal say waajur quoi. Leuz nag affaire boobu amoo ko dal. Yow man awma xaalis, awma oto, mais gis naa sama xarit moom am oto, ma ne man faaw ma dem uti oto, daal di dem fay oto, ah, daal di dem ba yàq oto jàmbur, parce que lan moo ko yóbbee muy bëgg toppandoo quoi. Te nit moom soo amul quoi xamal sa bopp noonu daal moom yomb na. Mais nag Virginie ak Kati ba tey ñoom ñaar nekk ay nit yu baax a baax, parce que pour man nit ki sooy ànd ak moom ak nga ne kii mooy sama xarit, ah, xarit moom dafa jafe, loolu dëgg la. Mais nit ki sooy ànd ak moom nga ne kii mooy sama xarit, saa bu jafe-jafe ñëwee danga kaa war a gis sa ginnaaw. Waaw, xarit moom waroo tax ñu naan xarit, parce que xarit dafa am àndandoo am. Àndandoo mooy ki nga xam ni su bànneex amee mu ñëw ànd ak yow, mais soo amee nakar mu daw faneen daal di la fi bàyyi. Mais xarit moom mooy ki nga xam ni soo amee bànneex soo gëstoo gis ko, soo amee nakar ba tey soo gëstoo danga koy gis sa ginnaaw. Loolu nag moom moo nekk si Virginie ak Kati ak Leuz, parce que ñoom ñaar ay xaritam man. Pour man ñoom ñaar suñu nekkutoon xaritam moom, su defee accident bi dañuy ñëw seet si ko daal di dem seen yoon. Mais Leuz moom am na yeneen xarit si biir école bi yu bëri sax, ñoom Tos, ñoom Matar, ñoom Biri Biri, yooyu yëpp. Mais Virginie ak Kati ñoom ñaar kese ñoom laa gis ñoom ñu génnee idée boobu pour ne dañuy laaj seen papa yi ngir ñu jàppale leen ñu dem jox ko Leuz, parce que ñoom ñaar ay xaritam man. Fii nit yaa ngi ànd ak ay nit ñu bëri nga tegal seen xarit, fekk na ñoom nekk ñu say xarit. Dama leen si jox benn histoire. Histoire boobu nag ni mu demee woon mooy ak benn booy ba moo nekkoon si kër papam, mais moom dafa amoon ay àndandoo. Waaw, loolu moom duma ko wax xarit, dafa amoon ay àndandoo yu bëri bëri. Booy bi nag foog ni man ñii ñëpp samay xarit dal, ñi ñëpp dañ maa bëgg. Mais papaam daal di koy woo benn bis ne ko: "Yow ñi ngay ànd ak moom bëri na di, ñii nan la fa demee?" Booy bi ne ko: "Man ñii samay xarit lan." Papaam ne ko: "Est-ce que ñii say xarit lan?" Mu ne ko: "Waaw." Papaam ne ko: "Soo bëggee xam ñii say xarit lañu, ah, dangay jàpp ginaar, daal di ut paaka, daal di koy rey. Soo ko reyee ba pare, après en deret bi nga daal di koy takkal sa mbub mi ak sa tubéy ji ak sa Loxo yi yooyu yëpp nga takkal ko foofu ba mu takk. Après ñoom nga dem seen kër benn benn. Soo demee seen kër, suñ nara yow nan nga takkee deret ni, nga ne leen dama am ku ma doon xeexal daal di koy jam. Bu boobaa nag képp ku la soutenir, képp ku la jàppale, nga xam ni kooko sa xarit. Mais koo xam ni dafa daw, xamal ni du sa xarit, sa àndandoo la. Mais booy bi def noonu papaam ni mu ko wax, daal di dem si benn, daal di njëkkee si benn kër xaritam. Xaritam bi ne ko: "Waaw booy, yow nan nga takkee deret néew ak nii?" Mu ne ko: "Booy, dama am ku ma doon xeexal daal di koy jam." Mais xaritam bi ne ko: "Wuu booy, man ay reykatu nit moom, man duma ànd ak moom, génnal suñu kër, génnal suñu kër," daal di koy dàq. Booy bi demaat beneen kër àndandoom, daal di defaraat noonu, kooku koy dàq. Mu daal di wër wër ba sonn, mais mu daal di fàttaliku amoon naa beneen xarit. Mu daal di dem foofu. Ba mu fa duggee fëgg, ñu daal di koy wan xaritam bi. Mu ne ko: "Man dama doon xeex ba jëm nit paaka, sama papa génn ma." Booy bi ne ko: "Léegi sa papa soo génnee, man dinaa la fat, parce que ñu ñaar ay xarit lan te am naa ay conseils yoo xam ni mën naa la kaa jox après." Mais ñoom ñaar ñoom toog a toog, daal di topp àll bi di daw, di daw, di daw. Pourquoi ñuy daw? Xaritam bi dafa bañ ñu tëj ko, te xam ne ni moom suñ ko tëjee dina am lu ko nakal. Mais fekk ne booy bi am nekkutoon dafa rey nit, non non, daf doon testé ña ñooy xaritam. Mais ñu daal di dem a dem ba sonn, mu ne ko: "Booy, man reyuma nit, defuma dara, sama papa moo ma ko santoon, moo ma ne yow ñi ngay àndal ñëpp, xam naa ni ñi si sa xarit ñu néew lañu, mais man xam naa ni yow yaay sama xarit." Ñu daal di wàññeeku. Mu daal di ñëw si papaam ne ko: "Papa, li ma waxoon gis naa ko." Papaam ne ko: "Waaw kay, mi ngi noonu." Non sama gars yi, affaire bu garaaw garaaw mi ngi noonu quoi, parce que nit di nga bëri ay àndandoo si sa biir école, si sa biir koñ, foofu yëpp nit ñoo xam ni seen kër chaque jour ñoo fay fees. Mais soo ko doon compter, kii sa xarit kenn nga fay doon, kenn koo xam ni soo amee problème mu ñëw, soo amee jafe-jafe mu ñëw quoi. Xarit moom sama gars yi dafa jafe quoi, xarit moom dafa jafe, nit ñi sax dañ koy wax gars yi. Mais nag gars yi, ba tey ki ñu siy tegaat mooy Biggi ak papaam. Passé sax defoon nañ si vidéo, mais vidéo boobu dafa gàtt, ñu ne faaw ñu defar si vidéo, parce que ñoom ñaar seen diggante nekk na diggante boo xam ni ñu ngi koy gis, nekk na diggante boo xam ni dafa nekk diggante yu bëri yoo xam ni ñu ngi koy gis si biir Sénégal. Muy yow nga am doom, war koo utloo xam-xam, war koo wax mu dem jàngi, mais non non, danga ko naan bàyyi sa jàng tam da nga dem utal ma xaalis. Sama gars yi, affaire bi ma leen di wax nii mooy am na si ñoo xam ni dañuy am ay doom yu jigéen, mais seen doom yu jigéen ñi dañuy dem di jaay seen bopp di leen andi xaalis, mais seen papa yi dañuy xam ni sama doom bi nekkul si yoon, mais mi ngi may andi xaalis, man duma ko wax dara quoi. Loolu moom ku ko gisul dégg nga ko quoi. Am sa doom muy dem di def lu dul yoon, moo xam day njaaloo di la andi xaalis, mais yow xaalis bi may jox moo tax mënoo koo wax dara ni ak nii. Mais nag noonu nekkul yoon. Mais nag soo leen xoolee Biggi ak papaam, Biggi moom bëggul bëre, moom Biggi jàng moom la bëgg, mais papaam moom bëggoon na jàng mi nag, mais dafa dem a dem dem ba say kanam ñu daal koy ñamal ab xaalis. Xaalis moom seytaane quoi. Papam dema dem ba si kanam ñu daal di koy ñamal xaalis, mu daal di ñam xaalis boobu noonu, daal di attaqué Biggi ne ko faw nga bàyyi jàng mi nag, jàng bi moom faw nga bàyyi ko, continuer si sa combat yii nii yi, parce que gis naa si yow avantage ni ak nii. Mais pour man de jàng mi man moo ëpp avantage quoi si Biggi, donte ni bëre moom am na ñu koy def ba tekki si, mais ñi nga xam ni ñoo siy tekki moom ñu néew lañu quoi bëre, parce que jàng mi nag moo gën a wóor, parce que soo nekkee xale moom dangaa war jàng ba am xam-xam, ah soog a dem uti ngay ut. Te moom Biggi sax li mu ko wax dafa yomb: bàyyi ma mu continuer sama bac, su ma continuer sama bac ba am léegi su may def leneen ma dem def ko. Mais papaam dana ko noonu comme ay jël na avance ba pare te faaw nga sëgg bëre. Non, ñu xib moom bëgg na xaalis ñii moom seen askan bi moom beneen askan la quoi. Man dama jommi si ñoom. Mais sama gars yi, kontaan naa si yéen, ah kontaan naa yéen ñi nga xam ne yéen a toogoon di ñu seetaan, ah kontaan naa si yéen. Te di wax képp koo xam ne abonné ko nga abonné si seen yeneen analyse, ñi ngi ñëw yeneen série. Ah kon sama gars yi, Jërë ngeen jëf ba beneen yoon. One love à vous.